Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn actualité bu xew, nit ñi ñu ngi koy partagé fu nekk, ñii ci Facebook bi, ñii ci YouTube bi, muy ñu ne waajoo ñuy wax naan góor jigéen la, ñu dem suul ko ci ay armeel. Am ñoo xamante ne dañoo dem ne dañ koy sulli, ba sulli nañ ko sax ci guddi gi. Mu nekk vidéo boo xamante ne yéeme na lool, vraiment nekkul loo xamante ne lu rafet la, ndax nit koo xamante dañ ko denc, moo xam mu nekkoon góor jigéen wala nekk ko woon, Yàlla moo xam. Ngeen ñëw ngeen fekk ko foofu noonu, sulli ko ba pare def ko yaramu neen, ne da ngeen koy taal ba pare taal ko. Mu nekk loo xamante ni kenn waru koo rafetlu. Donte góor jigéen bàkkaar la, waaye am na bàkkaar boo xamante ni moom moo gën a bon góor jigéen, te pourtant nit ñi ñi ngi dee di faatu di ko yóbbaale, ñu leen di suul ci armeelu jullit yi. Bàkkaar boobu mooy bàkkaaru bokkaale. Moom la Yàlla wax ne képp koo xamante ni danga kaa deewaale du la ko jéggal. Yàlla mu ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Yàlla mu ne du jéggale bàkkaar, waaye nag dina du jéggale bàkkaaru bokkaale, waaye dina jéggale beneen bàkkaar bu dul bàkkaaru bokkaale. Kon beneen bàkkaar bu dul bàkkaaru bokkaale, góor jigéen dugg na ci, moo xam naan sàngara wala yeneen bàkkaar yépp dugg nañ ci. Te boroom xam-xam yi sax li ñuy wax moom mooy que ne bàkkaaru bokkaale, Yàlla fan la wax ne du ko jéggale, mooy nit ki bu ko faatuwaalee te tuubu ko. Ndax Yàlla mi ngi wax ci sooratu Furqaan ci jeexantal bi di wane ne nit ki lépp lu mu doon def ci bàkkaar, bu ko tuubee jéggal ko, jéggalu ko, Yàlla dina ko jéggal, ba pare sax mën na ko ko soppil ay tiyaaba. Kon ñu déggee ci ne bàkkaar bu nit mën ci def, même xattaa ba ci bokkaale, boo ko jéggaloo Yàlla mën na la ko jéggal ba pare soppil la ko lu baax. Waaye léeg-léeg nag nit ñi xër moom moo leen di yóbbee yenn mbir yi. Te foofu mu xewee muy Kawlax, am na pas-pas boo xamante ni tasaaroo na fa, pourtant nit ñi ñu ngi ko bàyyi muy jàll, muy pas-pasu waxdatul wujud, lépp Yàlla la, lépp Yàlla la. Foofu noonu ñu ngi ko fay woote woo. Am ñoo xamante dañ naan sàngara Yàlla la, mbaam xuux Yàlla la, golo Yàlla la, dem ginnaaw kër Yàlla la, lépp Yàlla la. Te Yàlla mu nekk kenn. Yàlla mu ne qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la. Am ay nit fas ko di faatuwaaleeg moom, ñu leen di suul ci armeel bi jullit yi. Ba pare nit koo xamante dafa def beneen bàkkaar, muy bàkkaaru góor jigéen ci li ñuy wax léegi, après kooku ñu ne moom duñ ko suul fii, ñu suul ko ba pare sax ay nit génne ko na nga xamante ni noonu lañ ko sàngee woon, ñu dindi loolu lépp taal ko. Mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Diine lislaam nag nekkul diine xër, diine xam-xam la. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.